Ah, Samba Yaane Ngaan Njaay laalee baaxu góor. Ay góor dëgg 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 la Sam Production boole le samedi 8 juillet ci Arène nationale. Kan ak kan? Ñu ni Papa Boy Djiné, doomu Géejawaay, doomu Gunaas la jël daal di koy boole ak ki nga xamante ne ni moom mooy Nandi Fall, doomu Grand Yoff, ndaanaan bi, champion bi. Mbokk yi, combat boobu nag la Sam Production jël daal di koy tuddee ki nga xamante ne ni moom mooy Faly Seck, maire Ross Béthio. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boylo ak Boy Malika. Combat boobu la Sam Production jël daal di koy tuddee Momo borom Novita, l'ami des jeunes filles, ku mu sañselul baaxul. Yéen bu diis jàkkaarloo fa ak Lenx, George Bush jàkkaarloo fa ak Bébé Jackson, ak yeneen six combat ci bésu le 8 juillet. Mbokk yi, Sam Production ay bëgg-bëggam du dara lu dul béggalante ak amateurs yi. Moo tax mu ne bés boobu dina ci ànd ak ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Alburax automobile, Touba Ameublement, Jus Nouroula, Touba Darou Salam Caro Prestige, Tampico, King Boisson ñoo gunge ki nga xamante ne ni mooy Sam Production ci bésam bu rëy boobu. Kon gars yi, rendez-vous le 8 juillet ci Arène nationale, ñu ànd ak Sam Production.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Tey ñoo ngi fii aéroport. Siteu bu Ngor moo voyagé woon dem liggéeyi, waajal combat am nag. Combat bi mu am nag, Petit Production moo ko tëgg, muy le 15 juillet, nekk jouru jàmbaar yi, nekk tàkkusaan bu neex a neex si biir làmb. Moom mi moo fa war a jëflante ak Alioune Seye Junior, waaye Bousse Ketchup aussi dina fa bëri ak xale bi nga xam ne mooy Ziza. Waaye bu leen fàtte aussi tamit moo daan ta sama turandoo dina fa bëri ak Milkuso. Combat yu neex a neex tàkkusaan googu. Momo Ngom dina ñëw def participation, Mbayang Lum aussi tamit noonu. Petit Production, macha Allah, xam ngeen ko ci làmb, saa bu tëggee rek, macha Allah, nekk na promoteur boo xamante bi nii mbër yu bëri dañuy bëgg mu leen di tëgg, ndax bisam da koy jox àq ak yelleef ji, jox ko dayoo ba mat sëkk ci ambiance ak lu mu mën di doon nag. Yalmin bi nag wala yalmin bu ndaw bi, waaye fi mu ne nii moom, macha Allah, moom Lamine daa mel ne màgg am na daal. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Waaye sant Yàlla, Modou Anta. An lay siyaare, la jox sa wàcc waay ak sa caméraman bi, xam nga, ak Lamine Lutte TV. Waaw, di leen sant bu baax. Waaw, di rafetlu seen liggéey quoi. Avant balaa may jàll si leneen, xam nga rek yombul ngeen bàyyi seen soxna, xam nga, ñëw, man xale bu ndaw, xam nga, bar sëñ Fallou. Waaw, di jégalu waat quoi, di waaw, di wax seen soxna yi maa ngi jégalu. Waaw, maa tardé vol bi, xam nga rek mooy loolu. Waaw, di wax, waaw, di sant sëñ Touba. Waaw, julli si Sèvres quoi, xam nga, di sant àdduna ñëpp, rawatina Ngor, Yoff, Wakaam, Almadi, Tarawo. Di leen wax ne waaw, namoon nañ ma, mais yaagatul dara. Waaw, dëkk bi léegi muy yëngu, léegi léegi nga fàtte lépp. Siteu Siteu rek, bar sëñ Fallou amul arrêt. Waaw, rawatina fi ma jógee, ah yow, di sant ñëpp, bar sëñ Fallou, di sant ñëpp, di sant Coulibaly, xam nga, maa ngi koy sant bu baax a baax. Rawatina Alaaji Fall Lës, maa leen di sant bu baax a baax. Moo jugee foofu di sant samay mag, yow ku si mel ni ñoom Marème, xam nga, ñoom ñëpp maa leen di sant bu baax a baax, di sant àdduna ñëpp ak ñoom Nday Caam, xam nga, Sali, ñëpp ak seen xarit bi ki kii nu mu tudd sax, seen xarit bi. Waaw, bar sëñ Fallou, seen xarit bi Rama. Waaw, ñoom ñëpp maa leen di sant, bar sëñ Fallou, di sant sama yaay Xadi Diop. Jàpp na si bu baax, moom Marème jàpp nañ si bu baax a baax. Waaw, boo xoolee, waaw, toppatoo na ma quoi. Bi may dem, yaakaar naa ne waaw, benn valise laa yóbbu woon, instant bi yebal na ma ba mu mat, waaw, ñaar muy ñett. Comme sant Yàlla quoi. Waaw, di wax ne metti woon na lool, mais sant Yàlla. Waaw, ñun bëggal suñuy supporter lañ mën a def, te moom lañ am. Yow, di sant Ngor gépp, di leen sant bu baax a baax a baax. Gis naa niñ may taxaw tout le temps, mbër gaan dëkk bi nangam, mbër teew, mbër teew. Mais xam nga rek moom ngi suñu bopp da loon déglu suñu ay kilifa, ñu wax ñu ay wa jot na, ñu ne waa jot na, parce que ñu ay xale lañ quoi. Yaakaar si làmb, bëgg lu xamante ne bëgg nañ ko am su làmb ji. Yaakaar naa ne bi may soog a dugg si làmb barki démb fi la leen fekk, ah, bar sëñ Fallou, yàggul dara. Waaw, ba nga may fekk open press boy bool ma war a bëre premier combat bi, ah, nga naan ndaw kii mooy bëre, moo war a bëre. Xam nga, ba si Lamine mii nii sax bu may fekk Almadi sama, waaw, di nuyuwaale en même temps sama yaay aju bëgguma borom restaurant La Marraine, jëkkëram mbayloo kii, bu ma fay fekk dana kii du mbër. Ba arbitre bi muy sifla sama diggante caatu moom bay mu ne ñemeñ na ñeme, biñ paree dana ah, waaw, mooy loolu. Waaw, xale yi tuddee woon ma nag xeeb sa xel mu lakk sa daay. Bar sëñ Fallou day daw rek. Waaw, amul arrêt. Mais man nag daa am lu ma bëgg si làmb rek, Modou Anta. Lii gars yi di aayantoo, bar sëñ Fallou, lii ñeenti mbëri di aayantoo, dama see bëgg a dugg ñoom seen biir, muy Bombardier, Balla Gaye, Eumeu Sène, Modou Lô, roi des arènes bi ñuy aayantoo di ko joxante.
Waaw, bar sëñ Fallou, si xëccoo boobu laa bëgg a bokki.
Ok, ci xëccoo boobu nga bëgg a bokk.
Yàggul dara. Waaw, yàggul dara. Bu dee sañ-sañ bi dama koy def, ya bu dee gëm-gëm bi dama siy dox, bu dee doole dama koy liggéey, xale mooy ut doole. Xam nga, bu dee ay coono mën naa ko daj, xale mooy daj ay coono. Xam nga, non, xam nga rek, bar sëñ Fallou.
Di waxi ñoom Balla Gaye.
Damaa jàng lu bare, xam nga rek, bar sëñ Fallou. Xam nga rek, boo xama ñoom Balla Gaye sax, maanaam lu ñuy ayantoo bokk. Yaa dama ko bëgg a yóbbu sama gox.
Am na solo.
Te samay supporter di ko nooyee, ñu xam la lay saf. Te man loolu tànk jotuma si man. Te sama tànk du ma ko teggi.
Are amul.
Waaw, jël naa fi Bébé Bismi ñuy wax ma daan ma ñu bëre lu rëy, ma dinaa fi daan keneen ku dul moom, te dinaa fi daan keneen ku dul Aliou Seye waat bu sooba Yàlla.
Ok, am na solo.
Waaw.
Nga voyagé woon, bu ma juumul, mois de février boobu ak léegi presque dugg na 3 mois wala li ko manqué bariwul. Siteu bu Ngor lan la travaillé fi nga xam ne moom foofu la demoon?
Waaw, sëñ Fallou, dañoo ay xale rek di liggéey rek, xam nga rek, ñu teg ñu si ay loxo yu wóor. Ñun lekk bi sax dañuy wax lii ngay lekkee, lii la ngay lekkee, nii ngay def, nii la ngay def. Xam nga, ñu nekk ay xale di liggéey. Bari sëñ Fallou, ab son poids ab woon na nii. Billaay wallaay taalaay. Mais xam nga rek, après jàngaat adversaire bi, seetaan naat ko. Xam nga rek, samay kilifa tamit ñuy seetaan combat bi, dem ba wane ma lii nii la, nii lay demee, nii lay demee. Moo tax ma ne la waaw, moo tax ma ne la waaye moom bu dee dëgg man maay dëggantaan.
Alioune Seye Junior Diaz.
Moom bu dee dëgg man maay dëggantaan. Bar sëñ Fallou.
Ak ay ci xale buy dem.
Waaye man maay nii.
Freiné kay mooy borom.
Bii lay mujjee far, bii nag du ko laal. Bar sëñ Fallou. Bu bëree dama koy bëreloo ba mu kontaan. Xam nga rek, mag muy mag boo koy bëreloo day gaaw a kontaan, day suuri fi muy suurilee, foofu laa koy waaw coppatee.
Mais Alioune Seye Junior bàyyiwut benn xale ak Yàlla de, moom bu jàppee moom sa waay.
Non, bu jàppee mooy loolu. Balaa ñuy jaxee, balaa ñuy jàpp dañuy xeex de. Waaw, man waaw, damaa bëgg a wane sama bopp de, bar sëñ Fallou, dañuy xeex de. Waaw, damaa liggéey woon de, bar sëñ Touba Mbacke.
Loo xam ci moom?
Yow damaa daas loxo yi ba mu waaw, nañ xeex. Damaa bëgg ñu xeex ba stade bi ñëpp jox reporter yëpp kontaan.
Ñeme ngaa xeex ak moom?
Mbër Aliou Seye, yow laay wax. Mooy yow laay waxal de. Walas bi yow laay waxal nag. Waaw, moom mbërëm laa ko tuddee, walas bi moom laay waxal, bar sëñ Fallou. Yow moom nañ ñëw, xam nga, ñu bëre ful ak fayda. Waaw, ñu mobiliser kii gën a sonn si combat bi, kii ëpp doole si combat bi, bar sëñ Fallou maa ko ëpp doole nag.
Yow mii nii?
Billaay wallaay maa ko ëpp doole.
Da nga kaa gëj a gis de.
Bar sëñ Fallou maa ko ëpp doole. Aliou Seye bu ñu àndoon di entraîné day bàyyi, bu ñu àndoon di yëkkati lu diis day bàyyi, bu ñu àndoon di physique day bàyyi, lu ñu mënta def si sport day bàyyi. Bar sëñ Fallou maa ko ëpp doole.
Xamal li nga liggéey rek, boo xam lu mu
Billaay wallaay taalaay maa ko ëpp doole. Gis naa ko Lamine di ko jël muy naan ay zi.
Di seral xolam ba mu sedd guy.
Waaw, ñun naa la ñu ay zi de. Ñun da doon dund coono muy métti ñu siy dem. Bar sëñ Fallou, nekkuñ ñoo doon entraîné suñu bopp, nekkuñ ñoo doon defal suñu bopp, dañu téye di teg sa ay loxo, di gërëm ñoom Idi, xam nga, ñoom Zo.
Am na solo.
Waaw, ñoom Bamba, Bamba sama chauffeur bi, xam nga rek, moom mooy loolu, lu mu dawalul foofu baaxul, fu ma jëm mu teg ma su kot. Di gërëm gaay, waaw.
Am na solo. Am na solo.
Ñoom Mombaay, waaw.
Ñu ngi ci daj dëpp gi, Xam naa ne di nga woo gaay yëpp, ñu ngi ci daj dëpp gi. Xam naa ne sa frère dinañ la ci laaj aussi tamit, muy Ada Fass, mais bala ñu la cee laaj ci côté mobilisation, est-ce que xam nga la ci daa am cin bu mu tegoon?
Waaw, maa ngay dégg moom mu ne suli na kin bi. Waaw, man boo loolu day nelaw, gaa yaa ngi nii, gaa yi dañoo ñeme foore bi, bari sëñ Fallou.
Booy kay dañoo ñoo xaw a ñàngal sax.
Dama est-ce que ñoom jugee ñu si foore bi sax jubal fii laay wax. Gaa yi mooy loolu, moom na waag rek, bari sëñ Fallou. Man ay kin lay wax. Man Man fi ma juddoo, xam nga, boo neexee xaw a ragal ni sax da lay ndëppal.
Pare na de.
Te bu la waaw, moom bu xamul ak na laaj lebu yi, ñun fi ñu juddoo boo nekkee ragal da lay ndëppal. Waaw, te bu la ndëppalee loo gisatu doo ko ragal, nii rek ngay def. Kon bu arbitre sifflé moom na taxaw boppam rek, nee na suli na kin. Moom na taxaw rek.
Ci côté mobilisation, lan la ñu mën a xaar ci Siteu bu Ngor?
Waaw, li may xaar mooy Waay laay laay la laay, lamba ji beneen Siteu ngay gis.
Booy yu mën a mobiliser yu fay bëre de.
Bar sëñ Fallou, retour Siteu ngay gis. Promoteur bi moom jàmbaar la, xam nga, jàmbaar la de. Mais dama ko mere.
Ndax lan?
Dama ne ko mu indaale billet yi.
Ci aéroport.
Bar sëñ Fallou Mbacke, 25 bolok laa ko commande.
Allahu akbar.
Billaay wallaay taalaay, moom laa calculé gul, bëgg si dolliwaat yeneen 5 muy 30. Bar sëñ Fallou Mbacke. Kon xam nga rek, dañu teg loxo, du cadre pare, mais nañu teg loxo rek, parce que ñun dafa am fu ñu bëgg a dem si làmb. Xam nga rek, bu ñu ñëwee wane fulla wane fayda, kon bu ñu ñëwee affaire bi dafa war a gën a yokku. Te ñun suñu digganteeg moom, bu su dawul duñ si daw, xam nga. Waaw, nañ bëre, nañ def fulla, nañ def, xam nga. Ñu côté mobilisation boo nag Ngor, Yoff, Waxaam, Almadi, Tarawo, Loolu xajul fenn.
Am na solo. Li ma lay mujjee laaj nga tàggoo woo say mbokk, sa frère Ada Fass dafa am lu ko dal si diggante bi, te yéen ñëpp xamoon nañ seen diggante, ngeen am ay relation yu nice. Tey ban message nga ci mën a lancer?
Ada waaw, mu metti ma trop bar sëñ Fallou. Waaw, wéet naa daa mu metti ma. Xam nga rek lépp da di ndaw quoi. Te Yàlla moom bu la bëggee wan rek, xam nga rek natu jommul kenn. Mais yal na ñu Yàlla teegul ay natu. Waaw, doomu aadama bu nekk nag Yàlla suñu borom moo lay teg nattu, xool yow nan ngay dundee nattu bi, nan ngay xamee nattu bi, si ngay xamee ñi la bëgg, si ngay xamee ñi la bañ, si ngay dem dem ginnaaw li naan couleur ginnaaw lay féetee. Waaw, si ngay xam nag sa ginnaaw ñoo fa doon dund lu rafet. Mais li ma siy wax mooy Ada si làmb la nekk te day bëggal ay làmb, day bëggal ñu xam te dañuy dund làmb. Kon lenn laa si wax rek, làmb mu jël si ay matuwaay. Matuwaay bi du nekkul ne da ngay dem si juge bi naka noonu nekk ne kon te xas nañ juge, lenn moo mën a doon. Ay champion ñu ngi si làmb ji, ku si nekk ñu CNG bu taxawoon tey jël avocat, beneen mbër jël avocat, beneen mbër jël avocat, ñu boole avocat yooyu noonu yëpp. Waaw, muy mbëri si kaw, xam nga rek ñoom ñëpp ku si nekk jël avocat, bu yàggee dossier bi dina yomb quoi. Xam nga kon nañ ko def quoi, CNG bi moom moo si war a jiitu, xam nga rek, parce que Ada produit làmb la. Bar sëñ Fallou produit làmb la. Kon ku mel noonu noonu yow da nga ko war a teg loxo, xam nga rek da nga war a teg loxo ba ñëpp naan ñii dañ féete kii, te demeewul noonu. Genre yu mel noonu dañuy dundal làmb, da ngay xool bu jugee liy jóg. Bar sëñ Fallou da ngay xool loolu noonu nga xam ne moom dañ ko war a teg loxo.
Am na solo.
Waaw, te koo tegul loxo nag, nit boo ko nit bu santul nit rek du sant Yàlla. Nit dañ koy jàppale ba mu yegg fi mu yegg. Kon naka ñooñu jàppale, ku si nekk bu ko mënee jëlal avocat lu tàmbale si CNG bi ba si président mbëri Gris Bordeaux, xam nga rek. Mais nekkul wax moo koy génneel, jëf moo koy war a génneel. Waaw, te jëf bi mooy ku si nekk moom, waaw, mu teg si loxo, jëlal ko avocat, mu jéem a taxawaat. Xam nga loolu la quoi, ak lu làmb yëpp. Waaw, di sant tamit sama gaay yëpp. Bar sëñ Fallou ñi dañuy sonn si man. Waaw, première suñu grand Serigne Ndiaye, moom day bàyyi yiteem yëpp. Bar sëñ Fallou moom, waaw, day bàyyi ay yiteem yëpp, da ciy def di teel di natt di teg, xam nga. Waaw, di bàyyi ay yiteem. Kon da nga koy sant bu baax a baax Serigne Ndiaye, yow di sant Papa Gueye. Waaw, ku mu jaay dóoru baaxul. Bar sëñ Fallou laa ma ci booyaa ngay waajee gaa dañuy condamné pour waaye depuis boobu ba léegi waxul tabaski sax gaa yi waxuñu ko, waxul làmba ji rek la ñuy wax. Ñii ay seeni tiseer, ñii pour jënd ay machine dóoru. Waaw, muy nii ku bëgg a dóoru rek na ñëw. Waaw, di woowaale mafia derkele bi yëpp, di ko teg su loxo léebu Papa Gueye. Waaw, di woo ñëpp, pa duuru ñoom ñëpp, xam nga, di leen woo bu baax a baax derkele bi yëpp. Yow di waaw, sama waay kii moom sama seex la, moom jarul wax, xam nga rek mooy loolu. Waaw, moom jarul, moom mooy loolu moom. Waaw, moom mooy loolu la fuula. Waaw, kii sama élève baay nii moom sama lépp moom, xam nga rek dossier yëpp moo ko yor. Bar sëñ Fallou, xam nga rek ñu bu dul làmb daa am côté, beneen côté bi lii la, beneen côté bi lii la, bu làmb jeexee lii la ñuy dund. Waaw, moom mooy samay dossier yëpp, di ko ñaanal moom si li mu jëm yàlla na ko am. Waaw, di sant ñi may jàppale nag, metti na trop. Waaw, di ku si mel ni Daaxa, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Bar sëñ Fallou maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, jàppane si bu baax. Daaxa, waaw, Daaxa maa lay sant bu baax a baax, di la gën a woowaat si làmb ji, la wax ne làmb gi sa làmb la de, loo si deful si yow la. Waaw, di woo say xarit ñoom ñëpp. Waaw, say xarit ya maa leen di woo, ñoo ku si mel ni ñoom Diop, xam nga, ñoom ñëpp maa leen di woo si làmba ji, buñ bàyyi benn yoon nañ ñëw Diop. Waaw, làmba ji mooy loolu, ñoom ñing gaa yëpp nañ dugg si foore bi ñëw. Waaw, di la wax ne Aliou Seye ña war daanu de, man kafuma réew ma. Bar sëñ Fallou di nga bëre, di nga xeex. Waaw.
Jërëjëf Siteu.
Waaw, di masawu manifestation bi yëpp. Xam nga rek man ay politique yooyu sax mooy loolu, man moom waaw man Tërërër rek laay def.
Masawu leen rek.
Waaw, di leen masawu ñoom ñëpp, di leen masawu bu baax a baax a baax, rawatina nag suñu dëkk Ngor. Waaw, metti woon na trop jamono si ginnaaw. Waaw, di jégalu ñëpp nag, képp ku si yàqule sa matériel, xam nga, ak képp ku si yàqule lu xamante ne sa teraanga si la doon jógee, ñu lay jégalu bu baax a baax a baax, di la masawu coono. Waaw, di wax ne waaw, jeunesse bi nañ gën a gëm rek day baax, nañ gën a jàpp day baax. Xam nga rek nañ gën a jàpp day baax. Bar sëñ Fallou lépp day baax, rawatina buur géwal borom Morok, waali Morok bi. Maa lay sant bu baax a baax, maa lay sant bu baax bar sëñ Fallou.
Macha Allah.
Di leen wax ne lamba ji bañu ma si dara de.
Siteu, jaajëf.
Bar Serigne Touba Mbacke.
Macha Allah, mbokk yi, di leen jox di daje rek ba beneen incha allahu rabbi. Jërëjëf. Wala xar.
Ngeen paree ñu dem.
Ah, Samba Yaane Ngaan Njaay laalee baaxu góor. Ay góor dëgg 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 la Sam Production boole le samedi 8 juillet ci arène nationale. Kan ak kan? Ñu ni Papa Boy Djiné, doomu Géejawaay, doomu Gunaas la jël daal di koy boole ak ki nga xamante ne ni moom mooy Nandi Fall, doomu Grand Yoff, ndaanaan bi, champion bi. Mbokk yi, combat boobu nag la Sam Production jël daal di koy tuddee ki nga xamante ne ni moom mooy Faly Seck, maire Ross Béthio. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boylo ak Boy Malika. Combat boobu la Sam Production jël daal di koy tuddee Momo borom Novita, l'ami des jeunes filles, ku mu sañselul baaxul. Yéen bu diis jàkkaarloo fa ak Lenx, George Bush jàkkaarloo fa ak Bébé Jackson, ak yeneen six combat ci bésu le 8 juillet. Mbokk yi, Sam Production ay bëgg-bëggam du dara lu dul béggalante ak amateurs yi. Moo tax mu ne bés boobu dina ci ànd ak ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Alburax automobile, Touba Ameublement, Jus Nouroula, Touba Darou Salam Caro Prestige, Tampico, King Boisson ñoo gunge ki nga xamante ne ni mooy Sam Production ci bésam bu rëy boobu. Kon gars yi, rendez-vous le 8 juillet ci arène nationale, ñu ànd ak Sam Production.